Bismil ilaahi.
Sëriñ Tuuba mës naa wax Sëriñ Njaasi Siise radiyallahu taala anhu: ñett dañu leen di def ñuy lenn te duñu lenn: mbir mu yéwén, xaaja ju faju, ngërëmul Yàlla. Foo fekk borom mbir mu yéwén, day bari xéewal yu koy dikkal. Foo fekk borom xaaja ju faju, xol ba day sedd, donte amul ku koy fobal ak satalaam. Foo fekk borom ngërëmul Yàlla, am gaanuwaayam mënees na cee jàpp. Siiw na, jàpp moom ci ndox képp lañu koy defe. Waaye lan moo tax ñuy jàpp ci ndox? Bëgg laab képp. Ki am ngërëmul Yàlla nag te muy dëgg, ay waxam ak ay jëfam ak ay yéeneem ak ay yéreem ak aw yaramam lépp leer lay doon. Nga xam ni boo jëloon ay yéreem di ko taal, du tàkk. Boo doon lakk aw yaramam itam, du lakk. Ñu mel nii nag, foo leen fekk, ñu néew lañuy doon ci jamono. Boo leen gisee itam te doon ku nar a texe, da nga leen sopp sopp goo xam ni bu ñu la joxoon seenum gaanuwaay nga naan ko.